Abonné ci seen chaîne bii di Darou Sam TV te bës cloche notification bi ngir bépp vidéo bu dugal ngeen mën cee jot ci biir réew mi ak biti réew. Darou Sam TV. Jataay bu yees peq ci Darou Sam TV di jataay bopp day waxtaane lépp lu aju ci dunduk nit ki, muy wér-gi-yaram, tàggat yaram, ba ci sax koom-koom ak kéew mi, maanaam environnement bi. Jataay bii daal du bàyyi dara bokk yi. Jataay boobu nag moo tudd Ëttu Yeete. Ëttu Yeete ci Darou Sam TV, bu ko kenn wuute ak seen mbokk Seexuna Bamba Fall. Asalaamaaleykum mbokk yi nuy topp ci seen YouTube bi di Darou Sam TV, noo ngi leen di nuyu bu baax, di am mbégte ngir ànd ak yéen tey ci sunu limtu bu njëkk ci jataay bu am solo bii di Ëttu Yeete. Ni ñu ko waxoon nag, seen bi dafa jug ngir fexe ba lépp loo xam ne njariñ la te yitteel askan wi, nu taxaw ci temm ngir bokk ko ak yéen. Loolu moo tax jataay bi dañu bëgg lépp lu fi jaar rek nekk loo xamee ni mu néew mu bari, kenn ku ci nekk dina ci mën a dolliku ab xam-xam. Kon tey sunu limtu bu njëkk, dañuy am mbégte di ci dalal sunu naataango di Abdoulaye Cissé Saa Wolof, di ab bañkat waaye di xeexal réew mi ci fànn yu bari, rawatina bir yi nga xam ni day salfaañee ak saa Sénégal yi, moo xam ci wet gu mu mën a doon. Moom mii day taxaw temm ci di ko xeex. Ñu ràññee ko lool nag ci lënd gi ak ci mboolem mbaali jokkoo yi, mu fay def liggéey bu am solo ngir xeexal réew mi ci anam yu baree bari. Kon moom mooy sunu gan tey ci sunu jataay bu njëkk ci seen jataay bii di Ëttu Yeete. Kon sëñ Abdoulaye Cissé Saa Wolof, maa ngi lay nuyu bu baax di la dalal ci Darou Sam TV.
Waaw, asalaamaaleykum waa Darou Sam TV, sëñ Amsatou, maa ngi lay nuyu di la jaajëfal. Waaw, di la wax man la Saa Wolof, bokk ci kuréelu wax, doon it ab bañkat, fas yéene doon bopp ab bañkat, fas yéene doon aji bëgg réew, aji taxaw réewam. Waaw, di déglu say laaj, di ñaan Yàlla may ñu xel mu dal, dënn bu yaatu, làmmiñ wu set ngir mën a tontu ci say laaj.
Waa kay, jërëjëf, jërëjëf sëñ Abdoulaye Cissé. Kon xam naa dañuy daal di dugg ci waxtaan wi rek, di fàttali bokk yi. Kon xam naa wopp, maanaam thème bi ñu bëgg jël tey mooy lu jëm ci ngombalaan gi, maanaam Assemblée nationale, rawatina jàmbur yu yees yi nga xam ni fal nañu leen bees. Loolu la ñu bëgg a waxtaanee, ndax xam nañu njiit réew mi Macky Sall xaatim na ab bataaxel bu yëgleen ndorteelu ngombalaan gi mbooleem jàmbur yi nga xam ni fal nañ leen ci jongante yi weesu te ñu war a dem ca ngombalaan ga. Woo nañu leen altine 12 fan septembre atum 2022 ngir ñu door seen liggéey. Kon loolu moo sabab nu bëgg a defaat ab taxaw seetlu ci ngombalaan gi Assemblée nationale bu réewum Sénégal, rawatina ñu yees ñi nga xam ni ñoom la ñu war a tabb ngir nu wéyal liggéey bi. Kon loolu moo tax nu bëgg a waxtaan ak suñu gan ci wet googu. Bu ko defee waxtaan wi nag, ñuy bàyyiloo xel ñi ñuy topp, dañuy bëgg joyal lépp rek ngir ci làkk wolof. Saa boo déggee nu jëfandikoo baatum ngombalaan rek, xamal ni Assemblée nationale lañ ci jublu. Bu dee itam jàmbur, boo ko déggee xamal ni mooy ab député. Ok, bu ko defee sëñ Abdoulaye Cissé, sunu laaj bu njëkk mooy lan mooy ngombalaan ci boppam ci cim réew ak njariñam, njariñal ngombalaan, njariñal Assemblée nationale cim réew mooy lan?
Waaw, sëñ Amsatou, lan mooy njëriñal ngombalaan gi? Waaw, ngombalaan gi de moom la ñuy wax Assemblée nationale. Mu doon barab bopp fa la jàmbur ñey daje, toll ci 165, mu am njiit, njiit yooyu am ñuñ leen bootal.
Ñooñu nag, loolu daal moom mooy loolu laa mën a wane Ngombalaan, ñu koy wax Assemblée nationale. Am ci waxinu jamono ñu naan pencum ndawi réew mi, waaye loolu daal mooy Ngombalaan, mooy barab boobu dañ koy defar ba mu mucc ayib, jàmbur ya mën faa daje. Jàmbur yi buñ fay daje it dinañu wax ay làkk yu wuute, waaye am na jumtuwaay xarala yu fa am jamono bi joo xam ne mën nañu déggante ci seen biir. Te loolu yaakaar naa buñ mënee wax liggéey bu rafet bu fi 13e législature bi def, loolu rek lañ ci mën a wax ci loo xam ne daal doon nañ yokkute jëm ci démocratie.
Waa kay, jërëjëf sëñ Abdoulaye Saa Wolof, nuy am mbégte lool macha Allah ci leeral yoo am solo yooyu ci sunu laaj bu njëkk. Bu ko defee kon ci sunu ñaareelu laaj, nu ginnaaw ba nu leeralee assemblée ni muy taxawee ak njariñ li nga xam ni am na ko, nu bëggoon a xam ñi nu fay teewal muy jàmbur yi, ndax dañoo gis ni bu nu seetloo daanaka ni mboolem assemblée yi, maanaam yi nga xam ni moo fi jaar, ñi ñu fay teewal ñi ci ëpp seen bopp lañ fay teewal, maanaam député jàmbur nangam laa, te ca dëgg-dëgg nga waroon nekk jàmburub askan wi. Léegi nu bëggoon a xam maanaam ban taxawaay la ab jàmbur bu bëgg réewam war a amee, ban taxawaay la war a amee ci biir ngombalaan gi, la bëggoon ci ay leeral yu gën a.
Darou Sam TV.
Waaw, jàmbur day taxawaayam li mu war a doon mooy di nattal njiitu, di nattal càmm gi li mu war a njëloo ci at mi. Maanaam at mu nekk tey umpale woo ne yow da ngay natt ci galak ji, ma ciy natt, ñëpp di ci natt ci xeet yu wuute. Nga xam ne ñoo xam ne dañuy teq ci ñoom ci seenu payoor, waaye am na ci ñoo xam ne ca la ñuy jënd, ca la ñuy teq ci ñoom. Amul daal foo mën a mucc. Loolu nag buñ ko dajalee mi ngi yegg ci moom la ñuy wax 5000 milliards. Bu ko defee nag kenn ku nekk ñu xool lan la ci ki yor wàllu wér-gu-yaram war a am, lan la ci ki yor wàllu taax yeeg jagal geeg ak yoon yeeg xàll yi ak njéggite yeeg sala yi li ñuy wax ay pont ay nangam nangam, kooku yëpp li mu yore ak lan la ci soobare si war a yore muy armée bi ak yu demee noonu. Ñooñu ñëpp nag jàmbur yi ñoo leen war a nattal la ñuy yor, waaye bu ñu leen nattalee ba noppi it war a des di leen càmbar ak lañ bët, ndax tey hôpital bi nga xam ne moom lañ ne moom lañ jaay muy Le Dantec, ndax war nañ koo jaay. Député yi war nañoo def enquête parlementaire, waaye laata loolu sax ñoom ñoo waroon a dogal njaay mi. Bu fekkoon ne tey jàmbur yi def nañ lañ war a def, ndax dañ ne bépp suuf soo xam ne càmm gee ko moom ñu def ca dara, tabax ca dara, maanaam na doonu miir bu wërale rek, waruñ koo jaay te jaarewuñu, demuñ ca ngombulaan ga ñu xool ko. Waaye loolu bi amee ba jàll, ñoom it sañ nañoo woo jëwriñ ja nga xam ne moo yor wàll woowu, wala ñu laaj njiitum réew mi daal di koy lëñbët ba ñu wax leen lii la. Suñ leen waxee lii la wax, ndax dañ koy bu leen doyee ñu bàyyi mu wëy, su leen doyut ñu daal di nasaxal torlu googu, maanaam tey posé googu daal koy nasaxal bu leen doyut. Waaye la cay dem ci xaalis, ndax war nañoo génne nit ñi wala war nañoo nangam nangam. Kon daal jàmbur mooy lu mënta ñàkk. Man jàpp naa ne njiitum réew sax li ñuy wax mën naa ñàkk sax tey ci dëkk te du tee muy dox. Du ñàkk nag ku ko jiite ñu keneen ku ñu gàll lu ni mel noonu, waaye rek ni mu mel nii tey ñuy wax li ñuy wax président de la république, mënoon nañoo am jëwriñ ju njëkk rek, mënoon nañu, waaye ab ngombulaan daal jàmbur mënta ñàkk ci ab dëkk. Kon jàmbur bu baax bokk na ci noonu lay mel. Nii nga gis tey li ñuy wax OGM yi tey ñu ne ay jàmbur ñoo ko wét, jàmbur ya ko wét waroon nañoo xool, waruñ ko woon a patamtame li ñuy wax procédure d'urgence. Loolu waroon naa tax ba waruñ koo def, xanaa daal koy càmbar, ndax ay jàmbur ñoo toogoon atum 2009 ci jamonoy Abdoulaye Wade xoolaat daal ne OGM yi de war na fee dakk, bu fi dakkutit war nañ ko fexee teg bët, maanaam jooyanti ko ba du lor kenn, maanaam saytu ko.
Ba mujj daal di koy tere, wala nga xam ne looy dugalati dañuy xool ba xam ne amut luy gaañ mu doog a dugg. Loolu daal mooy njariñul jàmbur.
Macha Allah, Serigne Abdoulaye Cissé, di fàttali mbokk yi yéen a ngi nuy topp ci Darou Sam TV ci seen jataay bu am solo bii di ëttu yeete. Nu ànd ceeg Abdoulaye Cissé Saa Wolof, bokk ci mbootaay gi di wax wolof ak xamle, di yëngu ci lu suqari làkki réew mi, rawatina làkk wolof. Ba tey kon Serigne Abdoulaye, nu wéyal jataay bi ci sunu ñetteelu laaj. Ñu gannaaw bi nga nu leeralee taxawaay bi nga xam ne jàmbur bu bëgg réew war na ko amee ci biir ngombalaan gi, léegi saa Sénégal bi nga xam ni moom moo ko fal, moom ci boppam ban taxawaay la war a am jëme ci ñoom jàmbur yi? Jëmi saa Sénégal bi ban taxawaay la war a amee jëme ci ñoom?
Sa ñetteelu laaj di lu am solo. Ban taxawaay la saa Sénégal yi war a am ci ngombulaan? Waaw, taxawaayu ma réew, damay jël rek taxawaay bi nga xam ne moom la Guy Marius Sagna yàgg am. Xam nga kooku faluñ ko mu doonub jàmbur, waaye mën nañ koo jàppee jàmbur ndax mi ngi doxal nit ñi, wala mu doon ndawal jàmbur. Xam nga ñi ngi wax sax bay wax naan dañoo war a li ñuy wax ñu ñuy bootal jàmbur yi, li ñuy wax assistance parlementaire. Mën nañu jàpp ne ci la Guy Marius Sagna yàgg a dox, ci la Clédor Sène yàgg a dox, man Saa Wolof mii ci laa yàgg a dox, ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, waaye tudd ci ñaar ñooñu rek day daal di doy. Léegi nag mu des nag suñuy voté ji, su fekkee dañoo war a wét yenn kii, askan wi war nañ faa dem, ndax foofu du ci ñu koy wax ngombulaan gi, am na ci ëtt boo xam ne fa la jàmbur ñay nekk, waaye ca kaw am na ci foo xam ne da ngay mel ni lu nekk ca làmb ja di seetaan ak yooyu, ndax am na fu leen askan wi war a tiim di seetaan. Ku bëgg a dem mën nga caa dem. Ci niral mel ni loo bi ñu indee loi ànd sàmm jikko yi ngir ñu dakkal fi ngóor jigéen, bu ñu yeggoonte di ko wéttu tey, maanaam di ko voté, askan wi yëpp mu neex mën ngaa dem fekke ko. Mën nañoo toog ca kaw di seetaan, waaye war nañoo mën a toog ba ci bitti di toog, nit ñëpp xam ne ñu ngi toog, ndax démocratie moo mel noonu. Mel nii ca jamonoy Abdoulaye ba ñuy def li ñuy wax ticket présidentiel bi, askan wi am na ñu demoon ensemble, waaye am na ñu génnoon taxaw lool. Loolu démocratie bu boobaa ay takk der dañuy taxaw rek ba xat du damm, dara du damm ak yooyu, ñu xam ne askan wi soxal na leen, ndax ñoom ñoo leen yabal. Fi ñu leen yabalee, bu seen xel dalee, ku ne mën ngaa toog sa kër. Waaye bu ñu yeggee ba gis tàmbale gis jàmbur yi di jeng, di def lu leen bëggul nag, boobaa nag taxawaay bépp saa Sénégal mooy di leen sigiñu, di def ay doxu ñaxtu, ay toogaanu ñaxtu ngir yoon wi. Li may wax Sénégal, yenn saa yi nit ñi ne yoon amu fi, maanaam justice amu fi, ma ne leen aha kay am na fi, damaa jàpp ne daa jeng. Lu jeng nag des koy jengart. Kon askan wi dañoo war a taxaw su gaa yi kii yee, ndax nit daa gaaw a fàtte. Buñ ki nga yónni ab yónneen tey, da ngay yónni sa doom, wala nga yónni sas ndaw, sa ndaw, wala sas ndaw, ndaw la nga yónni, wala ndaw si nga yónni daal di réeral la nga ko yónni, wala muy yéex, da ngay looy daal di def, wala mu di jàgg ci yoon wi, da ngay daal di génn di ko séentu wala di ko dabi, di xool ndax dig jam na ko, wala sànni na xaalis ba nga ko yónni, wala ndax lam ko wax kii, ndax bi mu demee ba léegi gisoo ko, wala bu ñëwee sax ne la nangam nangam di layaam layaam yi, nga mën a jàppaat ci loxoom dem ca kan ko yónni woon. Kon taxawaayu saa Sénégal yi daal, taxawaayu sikkimu la, taxawaayu sigiñu la, taxawaayu ma réew dëgg la. Loolu mooy taxawaayu saa Sénégal. Damay jël rek niiral ci man, ndax man li may wax rek, su may wax damay wax li ma gën a jege. Umpale woo ne foofu ci Touba, ndox mi bi mu taayee at yi yëpp, dañoo ne woon dañoo am xemmamte defaat beneen bassin de rétention, mbal ko mu rëy moo xam ne dana mën a dajale ndox mi. Fan lañ ko xalaata def? Daaru Rahman. Lan moo tax Daaru Rahman? Daaru Rahman di suufu joor, suuf soo xam ne lu ñëw mu naan ko. Kon def ko fa mën naa yell, waaye mu des nees ko fay defee, ndax da nga faa war a def mbalka moo xam ne ay mool rek ngay daal di tabax, yoo xam ne nii du am kii ba, wala ndax ciment bu saf nga war a jël, wala ndax da ngaa war a jël ciment bu war a dugg ci ndox. Ndax umpule woon ci àdduna bi sax dañuy fekk dex tabax ca, fekk dex tabax ca, def ca barrage ba muy génneel ndox mi, ñu di ko sellal, nit ñi di ko naan, waaye di ci sax mën jëlee li ñuy wax dawaan gi, mbëj gi, baj gi, muy courant, l'électricité.
Loolu yëpp am na. Kon def gi Daaru Raxmaan du lu mën a ñàkk, ndax fa la war a ne, waaye bu fa nekkee lu mu fa war a def, ndax war nañ koo tabax. Ñu ñëw ne mbalka moomu kat def nañ ci nangami tam ñaret, boo ko xoolee xam ne demu ci, ndax foo xam ne miir ba rek du béton, ay mool la, ndox ma ñëw, ministre ba dem di ko saytu, demaat kii, ndox ma ne pell, daal di dagg toj daw ba ay kilomètres, ay junney junney, yegg fu mel ni ndokk, yàq mbayam dër ma fa nekkoon. Laata muy yegg ca mbayam dër ma, mbayum nawet mi nekk foofu yëpp yàq na ko, ay tam daret tam daret, maanaam ay millions millions yu ñu yàq tey. Tey ñu mel ni ñun tey ñoo jóg di ci wax li ne nag mën nañu ci fekk, ñu ngi ciy dégg ay tëkku.
Waa kay, jërëjëf Serigne Abdoulaye Cissé ci leeral yu am solo yooyu, rawatina foofu nga daaneel sa kàddu muy li jëm ci wàllum wal mi foofu ca Touba, nga xam ni mbir mu leen sonal la, nga xam ni jamono ju ne, maanaam nawet bu nekk, mu mel ni saafara daal du ci am. Kon muy loo xamee ni ña fare foofu, rawatina jëwriñ ji nga xam ni moom la ñu dénk biir réew mi, mu mel ni doon na fa def ay tànki nemmiku, war na cee gën a taxawaat bu baax ak mboolem ñi nga xam ni daal ay borom doole la, rawatina càmm gi ak ñi ñu ko seqal daal, def ci liggéey bu am solo ba walma di wàññi ko. Xam naa mu mel ni sax waxtu wi dañoo xaw a jàtt, waaye kon waxtaan wi dina gën a yaatu, waaye incha Allah dinañ ko gën a yaatal ci beneen jotaay dem sopp na Yàlla. Kon sëñ Abdoulaye Cissé, xam naa sa kàddu yu mujj rek nu yëkkati jotaay bi.
Jërëjëf sëñ Mame Balla, xanaa di tàggatoo rek, di ñaanal ñëpp. Waaw, di taamu nag ñaanu sëñ Fallou gi, ndax ñaanu sëñ Fallou gi nag li tax ma koy taamu saa su nekk, ñaan gi daa wolofe. Waaw, dane woon: yow Yàlla sunu borom, suñu wërsëg yi bu nekkee ci kaw nee ko cëng fi suuf, bu nekkee fi suuf nee ko pulet mu génn, bu génnee te sori dara du ko jar, nee ko ñoreet mu jege, bu jegee na bari, bu baree na barkeel, bu barkeelee nañ la ci jaamu, suñu la ci jaamoo nangul ñu jaamu gi, soo ñu nangulee jaamu gi Yàlla nañ fi yàgg, suñu fi yàggee ku ñuy xaar Yàlla na xaar di xaar xaar di xaar fafaan xafara xàpp dëkk dàkk. Ndegam dee mënta ñàkk, suñuy dee Yàlla bu ñu accidenté, Yàlla bu ñu lakk, Yàlla bu ñu lab. Nun daal bu ñuy dee nañ ne gammi nelaw, nga ne ruseet ruugi ne ko tegg fi loxol sunu Xaadim Rasul, suñu jàmbaar ja, mu ne ñu wàkk boot nga ne ñu duxuus aljana. Ñaan ak Sëriñ Fàllu gi, ñoo ngi leen di jaajëfal, jërëjëf.
Macha Allah, Sëriñ Abdoulaye Cissé ci ñaan gu am solo googu, tabaarkàlla, ndongali am solo Fall la. Waa kay, di la jaajëfal, di am mbégte lool àndoon ak yow waxtaan wu am solo wii, di am mbégte lool itam ci jàppane yi nga jàppani ngir nekk sunu gan ci sunu jotaay bu njëkk ci jotaay bii di ëttu yeete. Ñuy am yaakaar ni kon mboolem jotaay yi ci topp yëpp dina demee nii ngir ñi ñuy topp mën cee dolliku lu mu néew néew. Te itam jotaay bi du bàyyi benn pàcc yi, dina waxtaan ci koom-koom, waaye dina waxtaan ci wéru yaram, waaye dina waxtaan itam ci société bi ak lépp loo xam ne dafa soxal dundu askan wi. Jotaay bi fas na ko yéene séq ak yéen ci ay kàngam yoo xam ne seen xam-xam day màcc jëm ci fànn yooyu. Di jégalu bu baax di dogal ngànt itam, ndax jotaay bi xam ngeen ni Sëñ Seexuna moo ko waroon di amal, moo ko war amal, waaye tey mu amoon ak jàppandiwul ba nu door liggéey bi rek incha Allah. Di jaajëfal itam ñi nga xam ni jàppe nañu ci liggéey ba mu yemb, ku mel ni Serigne Khadim Bamba Daaru, moom la feggaloon ci xarale gi. Serigne Khadim Diop, noo ngi koy jaajëfal bu baax, di coordonné lépp luy jaar ci Darou Sam TV. Di jaajëfal itam Serigne Cheikhouna Fall, moom moo ngi fële, moo fare ci Facebook bi. Di jaajëfal itam sunu naataango yëpp, Serigne Abdourahim Mbaye, sunu cameraman bu jàmbaare boobu, bàyyiwul kenn, ñoo ngi jaajëfal ñëpp. Di jaajëfal itam ñu doon topp, di leen ñaax ngeen wéy di abonné ci chaîne bi te di ko yaatal. Di leen ñaanal jàmm bu baax te di ko sàkku ci yéen, di leen dig daje beneen jotaay ndem soob na Yàlla. Jërë ngeen jëf. Mën ngeen abonné ci seen chaîne bii di Darou Sam TV te bës cloche notification bi ngir bépp vidéo bu dugal ngeen mën cee jot ci biir réew mi ak biti réew. Darou Sam TV.